Dañ ciy sant Yàlla ci ay xéewalam yu bari yum nu defal, ndax xam ngeen ne suñu borom defal nañu xéewal yoo xam ne mëne su koo wàññi, mëne su koo takk. Bokk na ci lu mel ni xéewalu fekke déwén. Xéewalu fekke rek ak cant la, ndax heure bi daaw am na ci ñu bare bare ci suñuy bokki jullit, suñuy bokki taalibe, ñu ngi kër kër yi di waaj ngir julli, mu fekk leen fi, ñu waajal ko. Ren nag Yàlla dogal fekku leen fi, ñun nag ñu fekke ko. Suñu borom sant ñu ci jaamu gii, war nañoo mën a julli ngir lan? Cant xéewalu fekke go, donte xéewalu fekke doo nga tax ñuy julli sax ngir santaale ci suñu borom ci ndigal li, doy na sëkk asama ak yeneen yeneen nag xéewal yu mu noo defal. Xéewalu ngëm doon gi ñu doon jullit du suñu coobare, lu ñu war a sant suñu borom la ci bàyyi xel ay ndigalam. Waaye xéewalu dégg, xéewalu gis, ba ci teraanga ji nga xam ne am nga ko sax man cee wutub gàtt jullee, loolee lu ñu war a delloo ci sunu borom subhanahu wa ta'ala, sant ko ci la. Tabaski nag ñëw doon taxawaay boo xam ne taxawaay bu màndargawu ci sant Yàlla cant gu wér ci xéewal yi nga xam ne moom la ñu defal. Te ñëw na ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bisub julli ab jullit mënta defal sunu boroom lu ëpp solo wutub gàtt lewetal ko. Moo tax ñu ne sax tey ku jëloon sam tabaski nga saraxe ko, nga wutoon ab gàtt lewetal ko, moo ëpp tuyaaba ngay saraxe sam tabaski ci ngay saraxe njëg gi. Ndax lan? Bisub julli ab jaam, ab julit mënta defar sunu boroom lu gën wutub gàtt lewetal ko. Daa di wax ne fi ne ab julit buy lewetal ab gàttam bisub julli, deret ji balaa toq ci suuf dana njëkk a toq ca kaw ba suñu borom gis ko ba àggal, muy door a toq, ñu koy door a séen. Ba noppi lépp yiw la, weyi ci julli ci gàtt beeg karaw geeg deret jeeg yépp ay tuyaaba la. Moo tax bu ñu koy def nañ ci ànd xel mu dal ak yéene ju sell, fas yéene ca jaamu sunu borom subhanahu wa taala. Ñaareelu njariñ li ci tabaski, dundal sunna suñu maam Ibrahim ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne moom la suñu borom joxoon ndigal ne ko rendil sa doom, waaye mu dal di nangu muñ cofeel gu réy gi mu amoon ci doom ja ak yeex gi mu ko yeex a am te gëmewu ko woon, bi ko suñu borom ne rendi ko tegu ca baat, fas yéene wéyal ndigalu borom bi. Waaye doom ja topp ko ca lankut, nangul baay ja nangu gu wér, fas yéene muñ. Soxna sa ànd ca ànd gu wér, fas yéene muñ. Loolo njariñ la loo xam ne ñun war nañ ko cee mën a jëlee, war nañ ko cee mën a jàngat. Borom kër bu ne gën a bàyyi xel Yàlla ci say mbir ak saw doxin ak sa njaboot, waaye soxna su ne bàyyi xel Yàlla, rafetal ni muy nekkee ak borom këram, doom ju nekk bàyyi xel Yàlla ba topp ay waajuram. Loolee luñ ca bind buñ ca war a mën a jël la, ndax sunu borom nee na day képp ku roy Ibrahim sa jaan wàcc na. Ibrahima ku ko roy sa jaan wàcc na. Te kenn gënta rafetle lislaam ki gëm Yàlla gëm gu wér ba pare topp yonent Yàlla Ibrahim. Wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattabaa millata Ibrahima xanifa wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Sunu borom neen day kenn gënta rafet lislaam ki jébbal boppam Yàlla doonub julit ba noppi roy yonent Yàlla Ibrahim mi nga xam ne ku baax la, ku sell la, te Yàlla sax ak sellam moo tax mu jàppe ko ab xarit. Xew-xew boobu nuy dundalaat di ca jëlee ay bind yu am solo yoo xam ne war nañoo mën a jariñ. Xew-xew boobu sunu borom mi ngi ñu koy fàttali ci alquran ci saar yu baree baree bari, waaye rawatina suratu Saafaat. Mu ne Ibrahima bi mu demee ba mënatut a jëflantee ki bokkam, manewul ak ñoom, jéem na leen a xëcc jëme leen ci yoonu Yàlla, ñu gàntal. Naxtaan na guddi, naxtaan bëccëg, sottiwut. Mu gàddaay. Moo tax moo njëkk a gàddaay. Yonent Yàlla Ibrahima moo njëkk a gàddaay ngir dëgg ma li borom subhanahu wa taala, mën a dem wéet fu mu ko mën a jaamoo. Fabu ngir gàddaay daal, ngir foo mën a jaamoo Yàlla jaamu gu wér, yonent Yàlla Ibrahima maa ko njëkk a def. Ba mu demee bëgg wéttal, ñaan Yàlla njaboot gu ko wéttali, Yàlla may ko njaboot gu ko wéttali. Moo tax mu ne wa qaala inni daahibun ila rabbi sa yahdin rabbi habli min as-salihin. Kon beru na ñaan Yàlla njaboot, Yàlla may ko ko.
Moo tax mu ne fa basharnaahu bi gulaamin xalim, ñu may ko doom ju baax, doom ju lewet. Bi doom ji màggee nag ba buy dox nu mën a ànd dem, bu ko yabalee mu dox ci dem ca yitte ya. Nee nañ amoon na 13 at ba ca doom ja àggee 13 at ca la ko bëggoon a rendi, ndax ca la jot ndigal la. Sunu borom dinu ko nettali ngir bàyyi loonu xel rek ne falamma balaga maahu saaya qala ya bunay inni ara fi lmanami anni adbahuk fanzur ma sa tare qala ya abati ifal ma tumar satajiduni insha allahu min alsabirin. Ba mu demee ba dëgër ba am 13 at, bàyyi ji gént la muy gént luy tolloo 3 fan, ba mu ko gaaralee ne ko man day damaa gént sama borom jox ma ndigal ngir ma rendi la, ma ne woon nag dama la ciy laaj ana lu ciy sa xalaat. Mu ne ko bàyyi defal li la Yàlla sant, man bu soobee Yàlla danaa ko muñ. Kon loola moom la sunu borom bëgg nu bàyyi ko xel, ba tax mu dina ko bàyyiloo xel bu baax a baax a baax. Rot na itam ci xadis, saxaaba yi mos nañoo laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, tabaski yi moom lu ko waral, ana lu waral saa at mu ne l'islam digal nu nuy wuti gàtt di lewetal noonu rek, kër gu ne def ko, njaboot gu ne, borom kër bu ne def ko moo ko njabootam, ana lu ko sabab, ana lu ko waral? Mu ne sunnas sunu baay Ibrahima la. Saxaaba yi ne ko waaw, mbaa def gi ñu koy def moom danañ ci am dara ñun, Yàlla danañu ci fay dara? Mu ne waaw waaw, gàtt bi nga wut ngir rendi ko, bépp karaw bu Yàlla saxal ci moom tuyaaba lay doon. Ba ci gàtt boo xam ne sax léeg-léeg karaw gi day mel ni lu danku sax, dank boobu ngay gis, fépp karaw bu ci nekk suñu borom tuyaaba la koy def. Ñu ne ah, kon day xéewal la. Bokk na ci ñetteelu njariñ li ci tabaski, berndeel ci sa bopp, berndeel ci sa njaboot, teral ci say dëkkandoo ak say jegeñaale ak say xarit, sarax ci néew ji doole yi. Loolu itam ci njariñ la. Moo tax ñu naan da nga ciy am Yàlla ba noppi amaale ci ndawal, ndax gàtt bi la lislaam di soññ naan la wut ko, wut ko, wut ko, boo ko wutee tamit li olof di wax dërëm bi génnul gaal gi, waaye ndigal li tax nga def ko rek ca la la suñu borom di fay, ndax yéene ju sell ja, waaye yaa koy xéewlu yaag sa njaboot ak koo ca yéene. Moo tax mu ne wal budna jaalnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha xayr fazkuru sma Allahi alayha sawaaf fa ida wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu alqania wal mu'tarra kadhalika saxarnaha lakum la'allakum tashkurun lan yanaala Allaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. Sunu borom nee na jur yi gii day maa leen ko defal ngir ngeen man mu doon lu ngeen di jaamoo. Na ngeen tudd Yàlla ci bu ngeen koy lewetal, na ngeen tudd Yàlla ci bu ngeen koy lewetal. Saa bu ngeen ko lewetalee ba àggal nag, ba mu daanu, ba ngeen def ca li ngeen ca war a def yépp nag, na ngeen ca xéewlu te jox ca alqania, ki nga xam ne ku néew doole la, waaye mën naa am ku fegu la ba du ñëw di la laaj, waaye xam nga ne yitte woon na ci nga dimbale ko. Waaye wal mu'tar, ak ki nga xam ne mën na laa dogale sax di laaj, ndax àggul ca genn fegu ga itam, koo ca mën a jox rek nga jox ko ca. Yàlla nee na lii moo tax ma tàggatal leen ko ngir ñu sant, ndax dañu koo tàggatal. Fi ne ñun jur gii ñuy jàpp di leen tëral, di lewetal, di jëfandikoo, am nañu kàttan loo xam ne tàggat gi leen suñu borom tàggat rek moo tax ba gone gu ndaw sax mën na leen a jëmale fu leen soob, mën na leen def lu leen soob. Loolu tàggatuk suñu borom la goo xam ne war nañ ko caa sant bu baax a baax a baax. Ñu ñëw ci at yi mu war a am. At yi bu dee am xara war naa am at mbaa mu jege ko. Bu dee bëy la, at moom day mat ba muy dugg ci atum ñaareel. Bu dee nag na am 3 at yu wér bay tàbbi ci ñeenteelu at. Bu dee gileem na am 5 at yu wér bay tàbbi ci atum juróom-benneel. Nga xam ne noonee la ko Seex Xalil waxe ne bi jasi danin wa saniyi maazi wa baqarin wa ibilin di thanatin wa thalaasin wa xamsi. Nee na bu dee xar, jazan bi mooy at mi moom da koy am mbaa mu jege ko. Sani yu maas moom mooy am na at ba dugg ci atum ñaareel. Bu dee sani yu baqar nag moom day am 3 at. Bu dee bu gileem am juróomi at. Kon lii mooy at yi nga xam ne mboolem téere yi nga xam ne ca lañ doon bàyyi xel yépp noonee lañ ca tënkoo. Ndax bu dee ashalu masalik loolu la wax moom it: wa sinnuha aamun mada fi dani wal maazu aamun wabtida fi thani wa daaxilun fi arbahin min al baqar wal iblu fi sitti sinina xad abar.
Kon lii mooy at yi. Gannaaw bi at yi nekkee nii nag, dafa am ay sikk yoo xam ne su amee ci gàtt bi mënatut a tabaski. Fi ne mën ngaa am gàtt boo xam ne at ya mat na sëkk, waaye dafa am ay sikk yoo xam ne léeg-léeg mën nañ cee bañ a bàyyi xel te day tax du mën a tabaski. Sikk yooyu ba tey am na ci yu amut solo yu ñu jéggale, am na ci yoo xam ne doo su ko jéggale. Tey bu ñu delloo ci Seex Xalil, dafa wax ne bu dee boo xam ne amul ay béjjën mën naa tabaski. Xar moo xam ne Yàllaa ko saxalut ay béjjën teewul mën naa tabaski, loolu du ci gàllankoor. Waaye boo xam ne daa bari gerees ba mënatut a dox, daa suur dem ba mënatut a dox ndax suur, kooku itam du tee mën naa tabaski, du ca yàq dara. Wa muqadatan li shahmi wa maksurata qarnin laa in adma. Bu fekkee béjjën bi daa damm, su wéree mën naa tabaski. Tey ñaari béjjën la amoon, benn bi dafa damm waaye wér na, mën naa tabaski. Waaye bu wéragut nag, rawatina muy nàcc, mënta tabaski. Feeg wérut rek, béjjën bi damm na wéragul, gàtt boobu du mën a tabaski. Waaye bu wéree moom mën naa tabaski. Ka bayini maradin, wala gàtt boo xam ne daa feebar, gàtt bu feebar, feebar boo xam ne loo ñàkk xam gàtt boo ne ko jàkk xam ne gàtt bi daa feebar, feebar bu fës. Waaye bu dee feebar boo xam ne daanaka moom neexut a seetlu, du cee yàq dara, waaye bu fësee du mën a julli. Waaye wa jarabin wa bashamin wa jununin, wala boo xam ne dafa ràmm, wala boo xam ne dafa fër, wala bu dofe, du mën a tabaski. Wa huzalin wa arajin wa awarin, bu làpp nga xam ne dafa yooy lool, mënta tabaski. Wala muy soox, mënta tabaski. Soox boo xam ne su àndoon ak moroom yi juróom sax ñu bàyyi ko gannaaw, mënta tabaski. Wala mu pat benn bët bi gisut, mbaa far daa gumba, mënta tabaski. Wa faiti juz'in xayri xusiyatin wa samaa jiddan wa si ummi waxshiyatin wa batraa wa bakma wa baxra. Wala mu manqué ab cër, te cër boobu mu manqué tàpp waralu ko, ndax bu fekkee dañ cee jubloon ngir tàpp ko bala manqué ca moom tàpp moo ko waral, du ko yàq. Waaye bu dul loolu, tey tànk ba daa damm, moo xam bu gannaaw ba la mbaa bu kanam ba, du mën a tabaski. Nopp ya tuuti lool, du mën a tabaski. Gàtt boo xam nopp yi dafa tuuti lool ba day mel ni sax daanaka amuti nopp, mën a tabaski. Tey gàtt boo xam ne yaay ji juri kër la, baay ji ca rabi àll ya la, dafa wëtti woon ak kéwél tëb xar ma mbaa bëy wa mu judd ca, du mënum tabaski. Même bu doon safaan bi tamit kadalik. Xar mu amutub geen mën a tabaski itam. Xar moo xam ne geen gi lépp a dagg, amutub geen, mën a tabaski. Xar mu lu ba mënta meem itam du mën a tabaski. Xar moo xam ne gémmiñ nga dafa xasaw, ndax loolu day jeexital ci ndawal gi, loolu tamit du mën a tabaski. Ci ndigal loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci imam ak kilifa yi jëm ci bokk yi nga xam ne dañoo am yéene ngir liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def ci barab bi mu gën a tasaaroo, ba tax ñu wut ay jumtukaay yoo xam ne ci jumaa ji lay fare, doon jumtukaay yoo xam ne jumtukaay barab bi la, ngir nga xam ne ñu ngi ko tudde sax Grande Mosquée de Diourbel, ubbil ko benn site boo xam ne lépp loo xam ne luñ fi wax la, ku dem foofu mën ko faa fekk. Bu ko defee bokk yi gën cee mën a jariñu. Ñu ne woon nag nañ leen ko gaaral pour ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Kon ñi ngi woon ci ngànt yi nga xam ne bu dalee gàtt bi du mën a julli. Bokk na ci boo xam ne ween wa dafa wow, mbaa nopp ba xar ba ëpp ceer ba, waaye su ko matee mbaa àggu ca du ca yàq dara. Mbaa benn bëñ damm ca te mage waralu ko, mbaa ak foq, du mën a tabaski. Mbaa genn ba ca gannaaw lu tolloog ceer ba dem, genn ba ca gannaaw moom mayewuñ ca lu weesu ab ceer, mayewuñ ca lu ca toll sax, moom day yées ceer ba kay, waaye su ko tollee rek matatul tabaski, ndax genn ba ca gannaaw dañ koy jàppe waale ak ndawal. Moo tax lañ may ca nopp ba sax mayewuñ ko ca. Kon daal mi gën mooy nga wut xar mu baax mu mucc ayib, bépp sikk bu dañ naan la baaxul ci gàtt rek nga moytu ko ca. Mu bañ a doon loo xam ne nopp ba du bënn, du fuq, Du lang jëm kanam mbaa mu lang jëm gannaaw. Mu suur, nekk góor, ami béjjën, weex nag. Kuuy nag moo gën am tàppaanga, lu dul tàppaanga ma gën a suur. Tàppaanga ma daal bu gënee suur moo gën kuuy ma, waaye bu dul loolu kuuy mi nga xam ne kenn tàpp ko mooy gën. Xar nag moo gën bëy, topp ca nag ñëw, gileem ñëw. Noonu la ko Seex Xalil waxe ci nga xam ne sara bi laa tudd nii rek. Léegi nag ñu seet ndax am tabaski mënees na koo bokk cotiser wala mëneesu ko, ak lislaam bu ko mayee ana gan wet la ko mayee. Am tabaski mënees naa bokk tuyaaba ji, waaye mëneesu ta bokk njëg li. Njëg li moom mëneesu koo bokk, waaye tuyaaba ji mënees na koo bokk. Te ngir bokk ko daa am ñetti sart. Moom la Seex Xalil di tudd ne sart ya: in sakana maahu wa qaruba lah wa anfaqa alayhi wa in tabarruan. Kon da ngeen di bokk kër, muy sa jege ñaale, nga di ko dundal, donte dund gi sax waru la, yaa ko coobare woo. Su ko defee nga door ko mën a dugal sam tabaski. Donte ëpp nañ juróom-ñaari nit sax, mën nga leen a dugal ci sam tabaski. Waaye bu fekkee nag yow bëggoo cee bokk boole sa bokk bopp, amul ay sart, koo ca bëgg a dugal mën nga ko caa dugal. Bu doon gàtt bi da ngaa wutub ñe gàtt ne bii man la ak sama njaboot, beneen moom koo ci bëgg a yéene, donte bokku leen kër sax, mën nañ caa dugg, comme ni ko yéen saa sallam defee woon. Lewetal ñaari gàtt, bii maag sama njaboot, bi ci des ko amutub gàtt mook sama ci sama xeet rek fi ba àdduna tikki mu nekk am tabaskeem. Waaye bu dee nag ak gileem moom bañuñu ko, ma ne sañees na ko cotiser, sañees na ko bokkaate, sañees na ko bokkaate ba juróom-ñaari nit sañ nañoo cotiser jënd aw nag, def ay saam, ku nekk yóbbu këram mbaa gëléem. Waaye xar ak bëy moom nanguwuñ ko, nanguwuñ ñu di ko cotiser. Moom daal koo ci yéene, donte kooka mën naa tabaski sax, nga yéene ko ci tabaski wàcc na ko, donte mënoon na ko nag, waaye comme yéene ko ci te sart daje ca rek ci xar wala bëy, su boobaa da cay dal di dugg. Moo tax loolu ab sew-sew la boo xam ne mat naa bàyyi xel. Ba léeg-léeg nga gis ko kër yoo xam ne léeg suñ këru famille day xaw a bindoo noonu, waaye ñu seet weneen yoon wuñ mën a jaar ba am yiw wi. Tey kenn rek bu jullee yéene ñëpp bokk nañ ci, kon dana jar ña ca des ku nekk am loo fare woo. Ndugg yaa nga fa, sëri gone yaa nga fa, sëri soxna yaa nga fa, ak yeneen yitte yoo xam ne ci kër gi la, ku ne am loo fare woo. Su ko defee julli tabaski mi kenn rek wut ko yéene ci ñëpp, te danañ ci mën a bokk am ci yi woowee. Léegi ñu ñëw ci teggin yi nga xam ne moo aju ci mbirum rendi bi. Bokk na ci jumtukaay bi ñuy jëfandikoo, nañ ko daas ba mu ñëw, ndax lépp rek rafetal. Wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Ba tey bokk na ci daaba ji wala bàyyima bi, buñ koy indi di ko lewetal, bu ñuy daas paaka bi, ñu bañ koo daas ci kanamam. Te bu ñuy lewetal lu ëpp benn xar, bu ñu gisante, nañ lewetal benn ba pare indi beneen. Waaye bu ñu yeew yëpp taxaw di tëral yi des di xool, déedéet. Te buñ koy indi tamit nañ leen naxtaan. Loolu bokk na ci teggin yi. Nee na yéen saa salaam daa mos a romb kuy rendim tabaskiyam, tëral ko ba noppi, jël paaka bi di daas gàtt bi di ko xool. Mu ne ko lu teewoon nga daas sa paaka pare door a indi gàtt bi? Xanaa da nga ko bëgg a rendi ñaari yoon? Xool gi mu lay xool, yaa ngi koy rendi di après nga rendi waat teg ci. Loolee la ko wax. Ba tey bokk na ci teggin yi jëmale ko xibla, daal di wax bismillah, allahu akbar, allahumma taqabbal, allahumma taqabbal minni. Yooyu yëpp ci teggin yi la bokk. Bàyyi ba mu sedd, booy fees nga door a fees, booy dagg bopp nga door a dagg bopp, looy dindi nga door a dindi, ndax dañuy aaye lool di dagg-dagg ba bopp ba topp la. Yooyu lu ñuy ñaawlu la, su ko defee ngir moyu ko. Bàyyi xel waxtu lewetal wi, te mooy gannaaw bu ñu jullee ba àggal, ba ki ñu jiite julli gi lewetal ab gàttam ba noppi, su ko defee ku dellu nag door a mën a lewetal sab gàtt. Ñu xam ne itam gàttub julli kenn du ci jaay dara. Boo ca jaayee dara amum tabaski. Tey boo lewetalee sam tabaski ba noppi, jël tànk ba mbaa jël tànk yi jaay, mbaa nga jël der ba jaay, ndawal nga am, waaye amulum tabaski. Waxuma la jaay sax, waaye ki la ko defaral sax waroo ko cee fay. Na la ko defaral ba noppi, comme li ñuy def ci xew yeeg yu mel noonu, yaakaar ne ku defar gàtt bi moo war a yóbbu baat ba mbaa der ba, déedéet. Da du bu mu yóbbu der, bu mu yóbbu baat. Su noppee lambal sa poos, loo ko mën a jox nga jox ko. Bu la ko defalee ngir Yàlla nag, alhamdulilah. Soo ko fayee ba noppi nag, bu dee da ngay saraxe bay saraxe, boo ko saraxee mu yóbbu tamit, loolu dara nekku ci. Kon yii bokk na ci teggi nii. Ñu ñëw nag ci, ñu ñëw ci li aji ci mbirum julli gi. Julli gi moo gàtt bee yam, sunna suñu feddali la ci jullit ñëpp rek ak imam. Waxtu yoor yoor la, waxtu yi nga xam ne naafila dagan na. Sopp nañ nag bu dee korite la, Bala ngaa dem nga mos dara, donte ndox ngay naan mbaa da ngay sex ay doomi tàndarma mbaa da ngay ndékki door a dem. Waaye tabaski moom dañoo bëgg nga dem julli ji ba ñëw, boo ñëwee li ngay doge mu nekk gàtt bi nga jullee. Boo julli jee ba ñëw rek ba defar sab gàtt ba pare, nga su ko defee nga dal di koy doge. Loolu taamu nañ ko ci tabaski. Sangu, sol la gën a jekk ca say sër, boo amee xet gu neex nga laal ko, loolu bokk na ci. Ba tey bokk na ci sunna si ñu bañ ko defee ci jàkka lu dul ngànt am, naaj, taw wala moo gën a yaatu feneen fu ñu ko mën a defee. Waaye bu dul loolu moom dem ci benn bayal bu yaatu comme ni ñu koy defee, nga xam ne noonu lañ ko baaxoo defee, loolu mooy sunna si. Moom nag doosu ci nodd, doosu ci liqaam, te itam kenn du dawal. Boo ñëwee da ngay toog, amul julli ay rakk, amul damay dawal, déedéet. Boo ñëwee da ngay toog ba imaam ñëw, ñaar rakk képp ngay julli, mooy yim lay jiite. Te rakk yooyu fatiha, sabihisma ba ca des fatiha wasamsi wala yi xaw a niroog moom, waleeli ak wadduha, yooyu yëpp buñ ca jàng baax na. Juróom-ñaari kàbbar mooy nekk bu njëkk ba, nga xam ne kàbbar bu armal ba da cay bokk. Bu mujj bi juróom benn lay doon, kàbbar bu armal ba bokkaal, kàbbar jógaale ba dal di cay bokk. Ñaari sujjóot, ñu dal di taaya, dal di sëlmal, imaam yéeg minbar bi ngir xutba. Balaa xutba itam day toog ba àggal, jóg xutba benn xutba, toog jógaat mottali beneen xutba bi. Te sopp nañ itam comme niñ ko baaxoo di defe di ko dégg, ay takbiraat yooyu nga xam ne day am ci biir xutba bi. Su ko defee buñ noppee nag mu dal di rendi ab gàttam, ku dem ca kër ya mën a dal di rendi itam sab gàtt. Sopp nañu itam bu ñu dem yoon wi ñu jaar ngir julli ji, bu ñuy ñibbi ñu jëlaat weneen yoon. Loolu lépp ngir sunnay lislaam la yoo xam ne yu ñu war a sàmmanteel la ci bis yu mel nii. Ba tey bokk na ci itam kuy dem di julli ji ngay tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla, di tudd Yàlla jëm ci jullikaay ba. Imaam noonu ñëpp maase di ko def rek. Bu ñu demee ba ca bis ba nag, ba imaam génn nag, su génnee ñu daal di noppi. Bu dee korite jeex na, bu dee tabaski moom dañ koy continuer di def suñuy takbiraat yooyu gannaaw waxtu farata wu nekk, gannaaw waxtu farata wu nekk ñu def ko ba ca ñeenteelu fan ba. Bu ñu jëlee suba door a taxawandi, nga xam ne tey dañ naan allahu akbar, allahu akbar ñetti yoon baax na. Bu la neexee nga ne allahu akbar, allahu akbar, wallahu akbar, allahu akbar, walilahi alhamdu, booboo gën a mat. Yëpp bokk ci teggin yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa ta'ala moo nu ko digal, muy takbiraat yooyu ak ya ca aju, ngir ñu def ko ci fan yooyu nga xam ne fan yiw la, fan jaamu Yàlla la. Kon ñu taxaw foofu di balu àq ñëpp, te baal ñëpp àq, di ñaan suñu borom mu fekke loonu ko ak jàmm, waaye bu ñu ko fekkee nu tal ko, waaye bu nu ko talee itam nu mën koo defee ci anam gi mu ko santaane. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.